www.senegal7.com, le roi de l'information.
Salaamaaleykum cher internet Sénégal 7 yi ñu safoo di ñu seetaan ak fépp fu waay mën na nekk ci àdduna bi, ku ci nekk fekk nañ la fa nga toog, di la jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu Borom def jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Avant may jox nag tantirama docteur Diegui ak grande sœur ñuy nuyoo, damay daal di ñaanal ma Abdou Aziz Dabakh, ndax tey la 14 septembre, Yàlla yokku leeram ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey nag yéen a ngi ci seen émission Jaljali, noonu lay demee saa su nekk, muy am chaque mardi ak samedi. Docteur, nuyu naa la.
Fay naa la bàjjan, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Ami Collé, sama xarit, sama xarit bu yàgg ba.
Da ami de longtemps.
Waaw, sama xarit bu yàgg yàgg boobu, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo safo Sénégal 7, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni macha Allah commencé nañu ci seen émission Jaljali, di ñaanal suñu maam, suñu xalifa, suñu xarit maam Abdou Aziz Dabakh, yal na Yàlla yokku leeram.
Fay naa la. Amiin.
Te Yàlla taas ñu ci barkeem, ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax nag tubaar fakkaala macha Allah, moom kenn du ko fàtte. Waaw, kenn du ko fàtte, moom géej la, géej la, ñëpp xajoon ci biir nag. Si Malick si Defa Gay dem ma Jawaar, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Macha Allah, grande sœur, ñu ngi lay nuyu. Tey dama toppandoo.
Non, tey dama la toppandoo.
Def may toppandoo chaque jour.
Tey duma la toppandoo bàjjen, dama lay nuyu rek, di nuyu Ramatulaay, di nuyu ami téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, di am contentement ak mbégte saa su nekk di jàkkaarloo ki yéen fii ci seen télé Sénégal 7. Waaye nag comme ni ko ñëpp waxee rek, tey nekk bés boo xam ni bés bu tiis la woon ci askan bi. Waaye nag àdduna moom noonu la, li ma naan Yàlla bu soxlaa jaam day ñàkk. Waaye ñu dellu rek di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal moom Abdou Aziz Dabakh, di ko wax ni ko fa mu nekk yal na ko gënal fi mu jóge ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bépp mbooloo mu jullit, di ñaan suñu borom bi taas ñu ci barkeem, ndax ku ne xam ne ni maam Abdou, ah macha Allah, dem na de, waaye ay jëfam a ngi fi ba tey. Te lépp lu mu waxoon it suñu borom def na ne ba jusqu'à présent ñu ngi ciy am njàngat. Kon loolu c'est très important. Di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp, bàyyuma kenn, waaye di nuyu sama sëriñ Baye Galas Mbacke, doomu sëñ Tàkko mu sëñ Fallou. Ñu nekk nag ci waajtaayu màggal, di dalal ñëpp rek. Xam naa dinañ ci indi waxtaan incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di nuyu Cheikh Mbaye Gueye borom CMG Info, sama sponsor leader boobu, waaye di nuyu Khady Ndoy Ndoy Maale Maram Ndoy, sama rakk jooju borom campement Ngexox, doomu ndeyu Aïchou. Waaye duma fàtte taa Aram Sall, sama yaay, sama xarit, surtout mboose boobu dëkk fële ca Kaolack. Man Ami Collé, sa doom, sa xarit, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, bàyyuma kenn, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp nag, di nuyu tam ñëpp ñu ñuy seetaan.
Macha Allah, dañ da ngay woy.
Tey damay
waxoon ne da ngay woy avant ñuy commencé.
Ah.
Xanaa indaale
dafa am benn kii bu ngeen di démarrer, benn waxtaan bu am solo. Mooy fiiraange néeg la ñëpp a cay fanaan, looloo waral njaboot gi màgg bañ a jiboo.
Dégg nga li.
Ñaaw njort baaxul, mooy indi fiiraange, te fiiraange day tax njaboot gi bañ a jiboo.
Dangaa sax neex baat nag, te ni nga koy waxee.
Waaw, daf ko teg ci temps.
Waaw, ko teg ci temps.
Voilà, daf ko teg.
Dama ko teg ci temps. Sama benn doom Umu Kala, di doomu Cheikh Mbaye Gueye, daf ma ni ay taami Collé yow doomu sa nuyu Umu Kala.
Nuyu ko.
Sama doom, doomu Cheikh Mbaye Gueye, nuyu naa la bu baax a baax. Émission tey bi yow laa ko jagleel, Kala, sama doom jooju, ay ci kenn du moom ci mim réew.
Macha Allah, balaa ma ko dem ci thème bi ñu war a waxtaanee, sama benn waa classe mu baax lool, Jaara Jaxate, di sama doomu baay, ñoo bokk benn sant, mu bëgg bàjjen national, baax yaay loolu. Tey la anniversaire am.
Ndeysaan.
Ngeen souhaité ma ko joyeux anniversaire avant ñu dugg si thème bi.
Macha Allah, nu mu tudd?
Jaara.
Joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Jaara. Joyeux anniversaire.
Jaara, joyeux anniversaire, happy birthday to you. Jaxate Kawa, dundal ba découragé, macha Allah, yow kenn nga ci man. Kon mi ngi noonu ba tey rek seen émission Jaljali, li ñu fas yéene waxtaanee, docteur, mooy firange. Ami Collé, tey thème boobu la ñu teg ci table bi.
Ñu nañ fiiraange.
Xam nga way Léegi léegi fiiraange toj na dëkk bi.
Fiiraange néeg la ñëpp a cay fanaan.
Yàq na.
Looloo waral njaboot gi màgg duñu juboo.
Duñu juboo, docteur.
Duñu juboo moom.
Duñu juboo.
Docteur.
Duñu juboo. Macha Allah, ngay ndeeti thème bu am solo. Ndax firange moom, ku ko wax rek da ngay dellusiwaat ci diggante jëkkër ak jabar, copain ak copine. Ndax bari na bu ci fi mu gën a bon sax, Mooy diggante jëkkër ak jabar. Diggante xarit ak xarit aussi. Parce que des fois nga am sa xarit, présenté ko sa beneen xarit. Mais day da koy day mer. Day mer. Mais bi ci bi fiiraange bi gën a metti, bàjjan, mooy bi nga xam ne diggante jëkkër la ak jabar. Ndax di fiir, di fiir, di fiir ba yow ki nga doon labat nga yëkkati ko indi ko ci sa biir kër. Continuer di ko fiire, di ko fiire ba sa àddina nar a yàqu. Wala yow ngay génn ak nit ki di ànd ak moom ba Yàlla dogal mu takk la indi la ci biir këram. Waa lan moo ci gën? Lu dul nag gëm Yàlla. Fiiraange nag toujours dama koy wax daan ni ku bëggul nit ki sax doo ko
Doo ko fiire.
Dëgg la.
Mais dafa am fiiraange, dafa war a am limite, Ami Collé. Ndax bu fekkente ni si yow da ngay fiire sa jëkkër, di ko fiire ba yàq sa sëy, est-ce que fiiraange googu amatina sens? Amatul sens. Ndax bari na jigéen ñoo xam ni dañuy topp seen jëkkër ba mu sës. Bari na góor ñoo xam ni dañuy topp seen jëkkër, seen jabar ba mu sës. Te nit ki kenn du ko topp ba mu tafu ca miir ba. Toujours damay wax loolu. Nit kenn du ko topp ba mu sës. Te nag xanaa xamoo ne nit mi ngi am soxnaam, doxaanul yam ci soxnaam, waaye soxnaam topp ko di loqatu, di xool ay message am, di xool kiyam ba liñ naan loo xool danga koy gis. Da ngay gis lu xaw a nuru loolu sax nga ni moom la. Wala nga sonal sa jëkkër, sonal ko, sonal ko, sonal ko coono boo xamante ni si ba danaan sax kii xoolal bu ma ko sax faale, léegi naa dem defi li nga xamante ni si moom daf koy bañ.
Dëgg la.
Fekk yow yaa ko ca poussé. Xanaa xamoo ni, Ami Collé, nit dina fiir te muus. Nit dina fiir te dal. Loo bëgg a xam dinga ko xam.
Dëgg la.
Waaye dangay ànd ak sa dal. Toujours dama koy wax ci samay émission ni la ku la gën a muus moo la dàq sëy. Di nga dem ba ne niib sa jëkkër jàpp ci loxoom akub gel, mais danga naan tekk, di nga ko lijjanti. Ndax toujours dama ne jigéen ji sëy nekk ci biir këram di sëy moo ëpp sens fuuf ka ñuy labat. Ndax lu mu metti metti ñi ngi yëkkati ñeent ak terance su jox la. Jëlal sa kër ndey ak sa kër baay indi la ci biir kër gi.
Dëgg la.
Bu ñu xëyee lu ñu am mu néew mu bari ñu bàyyi kook yow. Yor la, boo feebaree ñu yor la, yor sa njaboot. Muy law bay tekk sa famille. Ak keneen ku ci Yàlla boole. Kon kooku moo ëpp sens. Te duñu def daray làqatu. Lu ñuy def fàng lañ koy def. Parce que takk nañ la ci farata Yàlla ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow loo fiir fiir, loo bëgg-bëgg sa jëkkër àndal ak dal. Loo bëgg-bëgg sa jëkkër àndal ak teey. Loo bëgg-bëgg bëgg sa jëkkër bul ko topp ba mu sës, parce que góor la. Te nag suñu borom dañu góor ñeent jigéen benn. Comme dañu góor ñeent jigéen benn, waaye yow doo dalal sa xel. Donte bëggoo wujju, donte bëggoo sa jëkkër dem di kalangaatu di doxaan fii di kii fii, mais yow neel teg. Mais fiiraange gu ëpp, Ami Collé, yàq na sëy yu baree baree bare.
Mais nag bul fàtte ne
Dama ci daan am ay waxtaan, benn daam ni ma Rama, ma ne ko ah, mu ni ma damaa bëgg toujours ngay dugg ci fiiraange. Mu ne ma damaa bëggoon sama jëkkër. Mu ne ma ñu ànd maak moom mu may labat, mais mu koy fiire sonal ko. Bam ne ma xaaral ma takk la sax ba nga xam ne man pour yow laa. Xaaral ma takk la. Mu ne ma mu takk ma, teral ma ci dëkk bi.
Ndeysaan.
Ñu naan déet na, waaye mu jële ma fi yóbbu ma Europe. Mu ne ma ma nekk fa ak moom. Mais teewul Rama, mu ne ma billaahi man maa yàq sama sëy.
Ndeysaan.
Ndax dama daan daw di topp mbedd Europe yi, di daw Di yër sama jëkkër, di xool fan la gaare otoom di kii.
Di ko yërdu.
Mu ne ma ba sama àddina yàqu, ba ma perturbé wu, ba mu maar fase ma.
Dëgg la.
Mu ne ma bi mu maaree fase ma nag, ma dellusiwaat fii toog, mu takk beneen jigéen, jigéen boobu di gérer.
Ndeysaan.
Ci laa xame ni firaange amul njariñ.
Est-ce que fiiraange tamit ak bëgg tamit niroo bu ñu?
Déggoo li ma la wax, dama ne la ku bëgg fiir, nit ki boo ko bëggee da nga koy fiire. Mais boo ko fiiree it nga ànd ak dal.
Gi nga boo àndee ak dal, liñ naan boo nee tekk tekk wan ndaw yoon. Cel la wax la de, danga naan pat.
Grande sœur, ñëpp yamuñu de.
Waaw.
Mais c'est pas facile. Xam nga tax c'est pas facile? Parce que dafay am ñoo xam dafa am benn way bu suñu yaay Kiné Lam daal di woyoon ne fiiruñ ma fiiru ma damay bañ ko ma yëpp fiiru ma.
Ndeysaan. Lu doy waar la way foofu.
Xale yi ci kër gi nga sànni loxo, njaboot gi ci kër gi nga sànni loxo, école bi tijji na nga sànni loxo.
Ndeysaan. École bi tëj na. Ndeysaan.
Parce que la plupart jigéen ñi parfois li tax seen jalousie di feeñ mooy dafa am góor ñoo xam dañuy def jëfinu maa tey.
Waaw, loolu am na.
Loolu am na.
Dafa am ñoo xam ne dañuy def jëfinu maa tey. Parce que ki nga nekkal yàlla boole leen ngeen di ànd, loo war a def ci moom def ko ci biti, bu yàggee day gis boppam. Léeg-léeg jigéen def benn réaction boo xam ni yow ko góor ki yaa koy pousser pour à ce que mu def ko. Parce que bu fekkente ne nii yow da nga takk ndaw si ci farata yàlla sunnas Muhammad, nga ne nekk na sama biir kër rek maa ko moom.
Sallallahu alayhi wa
Parce que majeure partie xale yu góor yëpp bu ñu xasee ba takk dañ naan ñoo ko moom.
Dëgg la.
Donc li nga moom nga gën a mën a war a valoriser que li nga moomul.
Te li nga moomul, c'est vrai.
Mais de préférence li nga xam ne moomuñu ko, effort bañ cay def ak li ñu moom du nekk benn. Man damay ne xale yu góor tey mënatuñu sëy, doxaan la ñu mën. Parce que boo xoolee gis naa ci benn exemple tout récemment, benn waaye boo xamante ne nii bi muy fase soxnaam, soxna si mi ngi yor xale bu ndaw, bébé boo xam ne ay 4 mois lay am, mu fase ko wàcc ko.
Ok. Ndeysaan.
Man bokk naa ci ñu doon dugg biir këram di dimbali ndaw si pour jël ay bagage am, du ma wax turam parce que ci télé laa nekk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Keroog ñun ñi àndoon ñëpp bokkandoo am benn cofeel, am benn yërmande ci xale bu jigéen, ñëpp di jooy. Ba mu fa jógee ndaw si situation waa këram demeewul noonu, ci kër xaritam la dal, xaritam bee ko fat ci biir këram moom ak doomam. Yàlla dimbali ko muy kërti kër di kërti kër di kërti kërti ba doomam fer, ba mu am possibilité liggéey ba mën a jël logement am nekk fa pour dimbali boppam ak doomam jooju ko yàlla boole ak waajuram. Mais jëkkër ji bi mu ñëwaatee de retour di ñëwaat di ko ànd ak moom, fi nekk ne lu nekk lu nekk la koy defal loo xam ne mosu ko ko defal ci sëy ba. Te ci diggante bi dem na wuti beneen soxnaam teg en soi-disant jabaru faj mer, ndax kee dem na keneen ñëw na toog.
Waaye da ngay mujj.
Fi nekk ni ñamu takkoon ma ngi leen di bàyyi ca kër ga di toppaat ndaw si nga xamante ne nii moom la fase woon.
Dëgg la.
Kon nga xam ne góor dafa xaw a yéeme ci benn côté. Góor parfois pour nga canaliser leen dafay xaw a doy waar, dafa
May nekk problème.
Day xaw a doy waar.
metti.
Voilà.
Donc léeg-léeg jigéen def yenn réaction yoo xam ni góor gi moo ko poussé à ce que mu def ko. Parce que tey boo ma tegee sa biir kër, bul ma bàyyi may débrouiller. 20 ya nga am ne naam mënoo muñ la ci mbedd mi, waaye dee ma jox 10 tey jox mbedd ma 10. Waaye dañuy préférer jox mbedd ma 15, yow mi ci kër gi di muñu jox la 5.
Dëgg la.
Bu yàggee sa fiiraange day feeñ.
Dëgg la.
Parce que nag dañ ni bët du yoon waaye xam na lu bopp àttan. Te nit ku nekk xol xol rek la. Ki nga bëgg faaw nga fiire ko. Jalousie bu jalousie yi nag dafa bari ay degré. Léeg-léeg seen ñii seen fiiraange dafa toll fii, ñii seen bos toll fii, ñii seen bos yaatu.
Dëgg la.
Bu yaatu bi nag mooy bu bon bi.
Bi ngay fësal.
Amul ku fiirul ndax yoon, ndax yàlla mi ñu sàkk sax dafa fiir, fiir a war a mu ne bu ma kenn bokkaale.
Mooy bi ngay fesal. Dëgg la.
Dëgg la.
Man suñu borom subhanahu wa taala
Macha Allah.
Moo gën a fiir.
bu ma kenn bokkaale, moom moo gën a fiir. Bàkkaar bi gën a rëy ci àdduna mooy bokkaale la suñu borom dul pardonné.
Dëgg la.
Kon yàllaa ñu gën a fiir.
Dëgg la.
Waa ndem moom suñu borom mi ñu sàkk moo fiir, ma sama ñun ñi nga xam ne ay nit dong lañ, ñu composé ñu ak deret ak yàpp. Kon faaw ñu fiir.
Dëgg la.
Mais nag fiir day ànd ak personnalité. Parfois yenn fiiraange yi day dem ba dalay waye di loo,
Yaa ngi may fekk si de.
dalay waye di loo, day indi benn manque de personnalité ci doomu aadama bi.
Lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax.
Lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax. Mais parfois ki nga nekkal aussi moo lay pousser à ce que lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax. Nit ki boo ko bëggee da nga koy wóolu.
Dëgg la.
Nit nag ci lu mu nekk dina ko gëstu, surtout bu dee ci relation ngoro la. Il faut nga gëstu ki ngay nekkal, ndax dañ ni jabar bala nga koo takk da nga koy xam, góor it bala ngaa dugg ci moom war nga ko mën a xam. Looloo tax léeg-léeg ànd lan amati na.
Est-ce que loolu amati na léegi? Bala ngaa dugg si nit xam ko, des fois day ñëw rek dugg si yow.
Waa loolu mooy indi tas yu bari. Ñaata ñaata nit nga fi gis tey sëy salaamaaleykum maaleykum salaam tas.
Danga leen di romb léegi léegi. Waa ñu takk waa.
Waaw.
Parce que nit ki il faut ngeen am tuuti jàngat bu ndaw, parce que dañ ni l'islam daganalul sax doxaan, waaye daganal na seetante jikko.
Dëgg la. Dëgg la.
Dox ànd lañu wax.
Dox ànd lañ wax, ngeen di seetante jikko, au moins nga mën a xam ci nit ki as tuut bu ndaw boo xamante ne ni vraiment di nga xam ne kii kat am na loo xam ne bokk nañ ko. Mu leen bokk lépp, c'est impossible, mënuñu bokk bëggandoo lépp.
Dëgg la.
Il faut mu am benn partie boo xamante ni dina nekk loo dul bëgg wala lu ma dul bëgg. Waaye dafay baax nit ki bu ngeen dee ànd, bu ngeen demee ba farta yàlla sunnus Muhammad war a jib ci seen diggante, nga làqatu Jàpp ba sell, julli.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaan Yàlla mi nga xam ne moom la dara tëwul, jikko ji ne ci man te kii may àndal mu nekk loo xam ne xëy na du lu ko soob wala du lu mu bëgg, yal na ko suñu borom bi raxas si man ba mu set wecc. Ñaanal sa bopp, ñaanal it ki nga nekkal. Ndax Yàlla lu mu mënul amul. Ndax man damay ne saa su nekk Yàlla moo ñu gën a xam, moo ñu gën a jege suñu buumu xol.
Wallaay.
Kon xam nañu moom subhanahu wa taala. Waaye léeg-léeg liñ lay wane ca ngoro ga, boo duggee ba ca sëy ba say diamétralement opposé.
Ne du bokk, du bokk.
Loolay waral léeg-léeg say griffe di génn. Jigéen ay griffam day génn, que góor it ay griffe.
Dëgg la.
Xanaa xamoo am na góor ñoo xam ne ñoo gën a fiir jigéen.
Ñoo gën a fiir. Wax naa ko sànq ci commencement.
Est-ce que jigéen bu fiir tanewul góor bu fiir? Góor su fiiree day doy waar de.
Góor bu fiir a gën a góor gu fiir a gën a bon.
Sant Mbay.
Góor gu fiir a gën a bon. Ba pare ñi ngekk wu làmmiñ yu ñaaw yoo xam ne.
Waaw, du la may dara.
Góor gu fiir.
Góor gu fiir. Am na ñoo xam ne dañuy teg ban, nga teg ban, ngeen def face à face, corps à corps, ñu jàkkaarloo.
Ndeysaan.
Bu missile di dem, missile di ñëw. Lu gën a metti lool ci àdduna.
Waaw, dëgg la.
Mais am na góor ñoo xam ne seen personnalité ak seen dignité mayu leen sa jigéen di wax ñuy wax.
Déedéet.
Ndeysaan.
Dañuy préférer yow nga wax ñu ne pat jënd silence. Nga wax a wax ba jaan génn sa gémmiñ.
Ndeysaan.
Waaye boo dee nit, bu jigéen gi waxee ba jaan génn ci gémmiñam, xam nga ne jigéen bi yow mii ku góor ki yaa koy defal, ndax loolu mbiru suñu boroom la. Yàlla moo def loolu. Lii bëgg ku doon xam fu mu nekk da nga koy seppi sànni.
Dëgg la.
Ndax coono kese la.
Dëgg la.
Kese.
Bëgg ku doon xam fu mu nekk réellement, non, da nga ko naan ci pet nii sànni ko.
Sànni ko, dund sa dund.
Parce que dund gi fi mu toll nii, nee naa ku lay teg yenn situation, yenn stress yi, boo ko mënee bëmëx sa bëmëx ko mu dem.
Dox sa dox.
Parce que dañoo toll ci dund goo xamante ne nii yal nañu Yàlla def saa su nekk muy neex. Xañ na neex bés bu Yàlla sàkk mënul nekk, ndax àdduna neex ak naqari la.
Ñoo dëkk.
Waaye nañu Yàlla suñu borom bi dimbali ba neexaay bu ëpp naqar ba.
Ñoo ànd.
Waaye nag ki lay teg naqar, muy ku góor ki wala muy ku jigéen ki, war ngeen a mën a toog te it nga di ko wan lu tax naqar boobu di denc ci moom. Parce que yenn saay góoree def exprès pour te rendre jaloux. Parfois jigéen def exprès pour te rendre jaloux. Te jalousie dafa metti métti boo xamante ni day mel ni sa xol bi fii dañ fiy jëm benn paaka boo xam kenn nit.
Dëgg la.
Man gis naa ko fiir ba fiiraangeem da ko toll foo xamante da koy jaral du lekk du naan ci jalousie.
Ndeysaan.
Gis naa koo xam ne dafa fiir ba jëkkëram daf ko signal monogamie, benn jabar.
Ndeysaan. Mais jëkkër ji, est-ce que du demaat ci suuf après di
Xoola, benn jabar laa la wax. Kon xam nga ni leer na ko ni kon jëkkër ji du am ñaari jabar.
Du am ñaari jabar, waaye dina takk-takk suuf.
La mën na takk takk suuf, waaye bu ko yégee, bu ko attaqué, xam nga mu am problème. Wa ilaa mu doxaan. Mais leer na ko ne moom jëkkër ji benn jabar la signé waaye booy wax affaire u ñaareel sax, bu ko jaral da nga koy gis day lox.
Ci àdduna. Day lox, dafa am.
Ndeysaan.
Parce que ndax fiiraange. Booleeg ni carrément man bu ma amoon wujju tey, man maay doon jigéen ñu wayee di ñooñu. Parce que damay dox di yër. Bu ma amoon wujju, wax dëgg Yàlla mënuma ko supporter, damay dem bàyyi ko. Toujours damay waxtaan ak moom ci loolu, ni ko yow mun naa ma ne ko boo amoon wujju tey, mun naa ma ne ko nga dem bàyyi ko, perte li nga xamante ni si yow loolu nga jiwoon lépp.
Munul. Moom nga construire.
Dëgg la.
Yow man dinaa ji sama tool ba mu toll ci jebbi, dara desu ci lu dul nag macha Allah di witti rek di lekk. Mun naa ma ne ko nga bàyyi ko fa ak beneen jigéen dem sa yoon. Ana lan moo ko fi jar?
Gisuma ko.
Bi nga àndeek moom, mun naa ma ne ko liñ naan petit ba grand, amul woon sax caleçon bu mu jiital, yaa koy jënd di ko jox. Kawas am ko woon. Ngeen di ànd di daanu di jug, di ànd di daanu di jug, ba macha Allah Yàlla defal ko jàmm. Mun naa man ko mu takk jabar, nga bàyyi fa loolu lépp. Mun naa ma ne ko dem. Te góor dina toll foo xam dina la dabu benn yoon, dina la dabu ñaari yoon, dana la dabu ñetti yoon, waaye dootu la dabu. Bu ko defee nga perte.
Dëgg la, dëgg la.
Mun naa man ko am na lan moo ko fi jar? Lan moo fi jar? Mun naa ma ne ko ànd ak sa jëkkër ba mu neex lool, mun naa ma ko nga bëgg ko fi bàyyi dem. Mu ne ma bu boobaa waye di laay nekk, parce que li tax may doon waye di mooy damay yër luy ndey yër,
Munul.
Mais gis naa ñoo xamante ne nii tamit, docteur,
parce que mënul.
Munul.
gis naa ñoo xamante ni tamit
Kook feebar la, loolu feebar la.
Feebar la.
gis naa ñoo xamante tamit dañ leen di takkal wujju, ñu daal di rey seen jëkkër wala ñu posone seen jëkkër wala ñu
Moo tax fiiraange non, wala ñu soode ko
Wala ñu sore ko.
xëpp ko dara. Léegi loolu ba tey ci fiiraange la bokk.
bu baax ci fiiraange la ba
Firange bu dof bi la.
Mais soo reyee sa jëkkër yow, après prison nga jëm.
damay waaw déedéet, ba pare danga naan naa perte, waaye moom it ndaw si du ko jariñoo.
Mais yow imagine nga dem prison, nga tëdd fa, ñu àtte la.
Bari na góor ñoo xamante ne si seeni soxna dañ leen naan carrément bu ñu amee wujju, bés boo ñu takkalee wujju dañ lay rey. Mu takkal leen wujju ñuy def signe boobu, seen jëkkër ci la leen di suur,
Bien sûr.
Ndeysaan.
da leen di suur parce que
Nit ki sa xel bu
Day
dañ
dalatul ci moom bul fanaan ak
ragal, voilà.
naan sama xel dalatul pour fanaan non ak moom.
moom. Sama xel dalatul.
Day ragal, dëgg la.
Ana lan moo ko fi jar? Toujours dama koy wax.
Dëgg la.
Gis nga Ami Collé, jigéen jigéen dong la, ñëpp a yam. Gis nga ñetti weeru seetu jeeg bu ko mën a dékku, barki alxuraan yaa fi gën.
3 weeru seetu jeeg bu ko dékku ba ceetu gi paasek raj-raj jeeg am naa wujju, am na wujju, am na wujju gi rek. Dékku ko. Boo ko dékkoo ba mu paase, jigéen nga muy jigéen.
Mais nag yombul. Xam nga lu tax yombul? Parce que man je me suis dit que ni instant boobu noonu ñi la war di encourager mooy sa entourage. Parce que entourage dafa am lu muy def ci nit. Tey Ramatulaay am na wujju, ñaanuma ko Yàlla. Man Ami Collé, man ma bokk ci ñi ko gën a jege. Du ma dalal xelam, dama koy ràkkati. Parce que ñu bari ñooy ràkkati ñu nekkal.
Ñoo lay ràngati.
Ñoo lay ràngati.
Te fekk kooku nit kese la.
Te fekk na kooku nit kese la.
Te kooku intention bu baax.
Et gravité bi am mooy genre nit ki moment bi nga koy takkal wujju na fekk mu toll ci mu ci tolloo moom it.
Waaw kay.
Mais li gën a bon mooy tey benn fekk benn femme boo xamante ni elle doit avoir 50 ans, nga ñëw takkal ko xale 20 ans, du neex ci xolam. Du neexit ci xolu njabootam gi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Parce que nit ki ci moment bi muy wujjee, parce que wujjee quel que soit alpha wujje la. Ak lu mu mënti doon wujje la. Tey ki nga gën a mën a yéene lu bon, Yàlla ma Yàlla baal ci jigéen, mooy sa wujj. Liñ naan jigéen boo ci takkal jigéen wujju day ñaan Yàlla Na bët ba pat.
Koy sëlëm. Waaw.
Bu ko defee mu mën a gis aw mu mën a gis sikkam.
Jigéen buy sëlëm wujjam du set.
Du set. Mais nit ki boo demee ba nga xam Yàlla nattoo na la nga war a am ay jabar yu bari, suñu borom may la ko, ndax dama naan jabar kenn du ko mat, mais dañ koy mën. Mais tey boo xoolee majeure partie bi tegle ay jabar, ñu ci bari dañuy sonal rek ñu nekkal. Mais mën-mën bi tax ñuy wax dëgg-dëgg amu fa.
Amu fa.
Mais boo ko mënee, vas-y, defal yow la ah.
Que Fi réew mi toll.
surtout fi réew mi toll. Surtout fi réew mi toll nii. Métti na métti boo xamante ne nii duñ ne kenn mënu ko, am nañu ko Yàlla baaxee ñu mën ko. Ñi ko Yàlla baaxee ñu mën ko. Te seen mën-mën, seen doole toll fa. Nañ takk. Amul problème anyway, parce que àdduna mënuñu fexe ba jigéen ñi fi nekk, góor ñi matale leen.
Dëgg la.
Te segam Yàlla moom moo namm ni góor am na sañ-sañu am ñeenti jabar ci boo ko mënee. Boo ko mënee defal, amul problème. Mais li may bañ mooy nga indi jigéen teg ko ci kaw jigéen pa di ko naqaral.
Dëgg la.
Parce que ñu ci bari dañuy indi beneen jabar jeng. Waaye nag bu fekkee Yàlla dalaa nattoo nga xool ji góor joo góor boo xamante ne nii xam na as tuut ci li diine wax, dina am yërmande ci côté boobu. Da jigéen yërëm ko dafa am importance. Jigéen dañ koy yërëm.
Wallaay.
Jigéen dañ koy yërëm. Jigéen dañ koy comprendre. Gis nga jigéen, lu mu metti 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 ak loo ko mënti def, boo ko jëlee taf ko ci sa dënn, lépp lu ko naqari woon jeex.
Dëgg la.
Aka yomba nax.
Aka yomb nax. Lu mu metti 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 metti, Jël ko ndànk taf ko ci sa dënn.
Dañ naan góor dafa yomba nax.
Jigéen dafa yomba nax. Gis nga boo ko tafee ci sa dënn ba mu sentir ni kii kat am na benn affection bu ndaw boo xamante ni mi ngi koy sentir envers moi, lépp lu ko naqari woon day deñ.
Daa yomba doylu.
Waaye dafa am góor ñoo xamante ni buñ ko nammee def, faatoo leen ko gënal.
Dëgg la, dañoo rëy.
Dañoo rëy.
Loolu rëy lañ koy wax.
Dañoo rëy te noonu lañ fii rek.
Est-ce que tu sais que am na góor yoo xam duñ demander pardon?
Mais ñu soo Dangaa war a baalu, grande sœur.
Day jeex. Eh.
Am na góor ñoo xam ne àdduna du neex bañ demander pardon, ndax dañ naan góor lañu.
Du jeex. Wallahi du jeex.
Kenn du leen imposer dara.
Man toujours jigéen wax ma loolu.
Mais def nit da ngay tooñ, nekkul góor nekkul jigéen.
Waaw.
Des fois góor dafay tooñ, dafa war a baalu àq.
Xam nga loolu yëpp lan moo koy indi?
Chaque jour jigéen wax ma loolu. Ne ma sama jëkkër du ma tooñ mukk.
Ban la pardon?
Ba ne ma soxna si, wax dëgg Yàlla. xam
Maa ngi jéggalu.
Waaw, tey maa juum.
naa ne tooñ, maa ngi jéggalu.
Mais li nga wax dañuy indi kilifte naan déedéet maay góor.
Te xamuñu ni ci ki ñu roy muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da daan fo ak njabootam.
Ndeysaan.
Da daan kaf ak njabootam. Da daan rëy ak njabootam. Njàngale bu nekk suñu borom, lépp lu war a xew ci àdduna rek, suñu borom def na ko njàngat ci suñu sang boobu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom góor ñi benn moment war nañ jéem a roy ci moom, xam ni diis baaxul, ndax dañ ne àdduna lépp lu diis diig, waaye lu oyof tëmb. Lu oyof rek day tëmb, waaye lépp lu diis diig. Ki nga nekkal ngeen di nekk yéen ñaar, suñu borom boole leen. Ak lu metti metti metti, gisuma rëy goo war a rëy bu tax boo ko defee loo ko wata doo ñëw ba ci moom ne ko maa ngi jéggalu, baal ma, mon amour, baal ma, wala mon cœur, baal ma.
Yow nag dangaa Mën nga ko waxee sax ak mbalak.
Ah, jeex na nag. Kaf ak moom, reetaan ak moom. Ak lu mu metti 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 metti, loo ko mënti def, lu def def ba diis, teewul day am compréhension, xam ne kii kat am na benn affection bu ndaw bu mu yëg envers moi.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xam ne dañu mën a nëbb seen affection. Dañ koy nëbb tellement que rëy dafa nekk ci ñoom. Te nit na yaay tàggataat sa bopp. Nit yaay yaraat sa bopp. Nit yaay jékki-jékki dugg sa ruq mën a kan ne man kat comportement bi nekk na ci man, xaama jéem koo changé nag. Lii ne ci man naa ko changé. Sama jalousie bi ëpp na, naa ko changé.
Mais su ko jigéen defee dañ koy wax.
Sama firaange gii ma firaange, est-ce que lii man la? Nga yaraat sa bopp, tàggataat sa bopp.
Dëgg la.
Xam ne bu dee borom kër la ak lu mu guddi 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 guddi, ci ginnaawam ngay jàll.
Foofu laa doon waxee.
Bu la tàgguwul séminaire, Wala mu tàgg la voyage. Nekk beneen jigéen, jigéen jooju fanaan ci lépp a ngi fi. Nekk jigéen jooju fanaan ci ginnaawam. Lu mu guddi guddi sa ginnaaw lay jàll. Te ku mënti nekkal tamit ci àdduna teewul yow lañ takk ci fata yàlla sunus Muhammad.
Dëgg la.
Kiñ takk ci fa yàlla sunus Muhammad moom kooko raw ñëpp.
Bokkul ak kiñ takkul.
Bokkut ak kiñ takkul.
Dégg naa dëgg.
Bokkul, bokkul di.
Kiñ takkul. Dañuy ne ci yoon rek di labat, dina takka du takk, yàllaa xam.
Kii moo ëpp fuuf sens kii.
Merci beaucoup.
Voilà, moo tax docteur à chaque fois da doon wax ci ay waxam naan quel que soit alpha lu mun a xew, toog leen ci seen sëy yi. Bu leen dem, parce que ki ñu takk ba tey bokkul ak bàjjen bi nga xamante ne dafa nekk ci mbedd mi ñu koy labat.
Mais léeg-léegi sëy metti, mais léeg-léegi sëy metti ba doo ci mën a toog.
Mais nga muñ rek.
Muñ ba jusqu'à quand?
Non, muñ bi sax, muñ bi am na fu mu yem. Parce que sëy, ñaari way dencante yëpp, ñoom ñaar ñëpp dañoo war a muñ. Yow da nga may muñal, moom aussi day muñ. Xanaa xamoo ni toujours dañ naan jigéen muñal, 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 mais góor sax moo war a gën a muñ. Parce que yow yaa ko mag ci ay at. Yaa ko ëpp mu xel fuuf. Dañ naan jigéen daa am xel, jigéen ki góor moo ko ëpp xel fuuf. Moo ko mag.
Am na góor yi d'accord li ngay wax.
Ñaareel ba dañ la yëkkati jox la kii pour nga mottali yaram.
Dëgg la.
Xale lañ la jox. Mais yow mottali yaram. Jéema la nite. Bu nitewul yow niteel. Buy def ay fiiraangeeg di kalaw kalaweeg di kii, nga woo ko ba mu ñëw waxtaan ak moom. Bari na jigéen ñoo xamante ne si ñi ngi fiir bu baax parce que seeni jëkkër duñu waxtaan ak ñoom. Manque de communication boobu, doo wax ak sa jabar. Sa jabar bés bu yàlla sàkk message yaa ngi kendeng kendeng muy wàcc sa téléphone.
Kendeng muy wàcc.
Nga jug dem.
Wala boo toogee ak moom jël téléphone ba dëpp.
Merci.
Lu ma bañ sax, lu ma bañ.
Même bu fekkente
dañ koy dëpp wala ñu def ko silencieux.
Non, lu ma bañ
daal ni ko di ràcc dëpp.
Même yow Sa yaay ji la jur bu la woowee sax nga nëbbatu.
bëgguma loolu.
Bu ne boo nee ni gis appel bi génn dem.
Dut.
Sa jabar day am Parce que danaan waa kii kan moo koy wow, ndax buñ ko woowee rek mu génn dem.
dut.
Bu fekkee sa collègue la moo lay def signe, da ngay jékki ba ci yàgg nit ñi rek daal di jël sa téléphone génn, sa jabar day am dut. Muy ci ku góor ki, muy ci ku jigéen ki. Ñàkk a waxtaan bi nga xamante ne si moom lañ dul waxtaan. Loolu mooy indi lii lépp.
Dëgg la.
Day indi firaange.
Manque de communication.
Xanaa xamoo ni jigéen mi ngi faj mer wala góor di faj mer te fekk sax loolu amul. Ndax bu fekkente ni si yow dangaa fiir, xam naa ne yow dangaa fiir, nga may indi toujours ay problème, ay ñol-ñol lu ne nga di ma ko indil. Wala am côté boo xamante ni si yow xuloo rek ngay def ak man. Bés bu yàlla sàkk yaa ngi xuloo ak man, lu ma la mën a defal gisoo ko. Man bu ma demee ba fippu ma taxaw, ma nekk góor, dama naan xaaral kii daal dinaa ko wan loo xam ne moom rek du fi jigéen. Te or ko doxaanul.
Dëgg la.
Dama cee gisoon kaa boo xam ni kooku sama rakk la, maa ngi koy nuyu bu baax. Xam na bu fekkee mi ngi may seetaan xam na li may wax. Jabar ji toujours dañ doon am problème, di am problème fiiraange ba jabar ji dem ba téye boppam. Moom jëkkër ji bu soxlaa jabar ji, jabar ji day bañ.
Ndax fiir.
Ndax fiir. Waaw, bis bi yaa sàkk nga génn, doo yendal, doo fanaana, doo kii, te leer na ni moom toujours bu waxee, bu toogee ba ci yàgg xelam kii rek danaan bëri jug, bu jógee fa mu jëm, bu demee foofu lay fekk jëkkër ji ak ay xaritam. Mais danaan lan moo tax jëkkëram di nekk foofu toujours ak xaritam yi, xaritam yi mën nañoo dem ba dugal ko ci doxaan, te mosu faa dem nee na ba gis jigéen. Loolu noonu bokkoon na ci li yàqoon première sëyam. Mu dem nag ba téye boppam ci jëkkëram, du ko may mu lekk, du ko may mu naan. Booleeg bu ko jëkkër ji soxlaa guddi mu lànk, bu ko tegee loxo neexal ba sonn mu bañ. Jëkkër ji xam nga lu mu ko faje, dem jëndi capote, nee na ñett lay def, mu dindi benn bi, jël ñaari def ci poche am. Nee na daane ko sama yére yooyu après nga lemal ma ko. Nee na bi mu yëkkatee rek kii bi wadd. Léegi nag benn bi mooy problème am, ana benn bi, te moom sëyul ak moom. Ba dem ba ci yaay ji kalaame ko ak moom. Waaw, mi ngi nii capote laa fekk ci pochette am, nangam nang ci tubayam. Waaw, ñett lay def, ana benn bi, ana benn boobu indi woon na problème ba xale bu góor bi moom moo ñëw expliquer yaayam. Est-ce que bu fekkoon toog nañu waxtaan?
Dëgg la.
Wala moom mu nangu koo dégg.
Dëgg la.
Coow loolu dina egg ba ci yaayam?
Non, non, du egg foofu.
Suturaam dina xaaweeku, xaawi na sutura jëkkëram tamit. Parce que ñoom ñaar mën nañoo ànd xuloo, Xeex jàppante te du yegg ba ca yaay ja.
Manque de communication.
Waaye kër gi mu nekk nekk kër goo xamante ni si këru famille la, ñëpp xam ah jëkkëram da la fekk ay capote ci poche am, nangam nangam, ah coow loolu ana lan moo ko fi jar?
Waaw, ba tey rek.
Manque de communication.
Mi ngi noonu.
Manque de communication en plus aussi.
Te yow Aussi nag woo dégg.
Dafa am góor ñoo xam ne dañ bëgg fréquentation. Ramatulaay, man je ne suis pas contre fréquentation, mais benn moment aussi dafa am loo xam ne sa waa kër dañ ko moom ci yow. Boo liggéey jee wàcc, temps bu ndaw bi ngay passé ci mbedd mi, lu tax doo ñëw toog ko ci sa biir kër, sa njaboot wër la? Bu dee kër ga amul njaboot, sa jabara nga fa. Créer leen ambiance seen diggante.
Dëgg la.
Parce que du jigéen ji rek moom lañ war a teg ci kër gi rek 24 heures sur 24 mu toog. Jigéen buy sëy day moytu àndandoo.
Dëgg la.
Waaye góor it bu yoree soxna dafa war a moytu fréquentation. Bu dee da nga nekk ci côté business, d'accord, léeg-léeg businessman yi ñoom ñooy toog waxtaan seen biir pour xool naka la ñuy defee seeni mbir. Waaye bul exagérer.
Dëgg la.
Temps bi ngay perte ci mbedd bi, perte ko ci ki nga nekkal, c'est plus important. Parce que couple dafay laaj nit ki nga di ko gis mu lay gis. Parce que du question que ni rek genre, parce que benn instant da nga naan est-ce que du kii temps bi muy passé ci mbedd bi moo ko gën a ñor? Parce que ñoom léeg-léeg ñu toog ci seeni xarit ba seeni téléphone di sonné, seen duñu wuy seeni jabar.
Dëgg la.
Ndax tellement que ambiance bi ñu nekk moo leen di ëpp doole. Moytul ma góor bu bëgg ambiance. Parce que ambiance boo ko bëggee ak fréquentation day yàq lu bari ci diggante ay ñaari nit ñi nekk.
Dëgg la.
Dëpp téléphone, lu gën a mën a jox nit dut ci àdduna, dëpp téléphone bokk na ci.
C'est vrai.
Def téléphone silence. Lu gën a mën a jox nit côté xale yu góor yi, doomu aadama
Ak codé sa téléphone. Loolu rek laa
Ba si ñu amul jabar, si ñu amul jabar dañ koy def.
xale yu góor doomu aadama mënta fexe ba seen potu téléphone nga xam ko ci àdduna.
Non. Non.
Ñoom mën nañ xam sa code.
Non.
Parce que ñun dañoo naïve. Man tey sama téléphone ni ko nii, sama nit toog ma def nii di def sama code, ça me dérange pas, parce que je me suis dit que ni même boo ko xamee sa garaawul.
Ñi amul-
Mais ñoom buñ doon def seen téléphone code, dañuy xaw a def ni, dañ koy xaw a def ni mel ni comme si bëgguñu yow nga gis ko.
Doo fexe ba ñu xam doo ko xam.
Parce que nit ki li ngay nëbb mooy ça veut dire que la ngay nëbb ca biir am na lu fa nekk loo xam mën na taal réew.
Dëgg la. Am na lu ci xew. Dëgg la, dëgg la.
Léeg-léeg fiiraange bi ñoom ñoo lay pousser à ce que fiiraange boobu yeewu ci yow. Xanaa xamoo fiiraange nit dina nelaw, nit yee ko. Léeg-léeg nga nekk góor ñoo xamante ne nii amul dara lu louche lu nekk ci ñoom lu war a mën a tax sa fiiraange yeewu, parce que nëbbuñu la dara. Heure boo tegee ñoom seen téléphone ko wot dañuy wuyu.
Déedéet.
Majeure partie bi ñu leen di woo ñëpp, peut-être seen ay nit lay doon wala seen ay côté liggéeyukaay moo lay wut ni kii nekkul ci dara. Mais ki ne ci dara, heure boo toogee ak moom, buñ ko wee téléphone du wuyu, wala soit téléphone ba da koy dëpp, wala appel ba silencieux la koy def. Donc yow da ngay jàpp ni kon moom ni mu may woowee man, ni ko nit di woowee man ma toog du jël, mais su ma wanee
Mbaa mu am beneen téléphone.
Noonu la koy def.
ginnaaw, su ma ko woowee noonu lay toogee, keneen du jël.
Noonu lay def ñeneen. Ah, bien sûr.
C'est tout. Donc analyse boobu parfois mooy dem ba yee fiiraange doomu aadama bi. Ñu ne nit dafa fiir, fekk na sa fiiraange ki nga nekkal moo ko yee, parce que mooy def lu louche.
Dëgg la.
Louche baaxul. Louche day indi doute tout le temps ci bopp nit ki. Ñun jigéen mën nañ bañ a wuy suñu téléphone, parce que man tey jàpp naa ne bu la Yàlla mayee borom kër, sa borom kër bu toogee amatoo soxla ci keneen ku Yàlla sàkk, rawatina bu la sa njaboot boo entouré ak sa njaboot. Moment bi ngay nekk ak moom, yaa ngi tal toppatoo ko, yaa ngi tal xool mu lekk, yaa ngi tal mu naan, yaa ngi tal sa bopp, yaa ngi koy tal moom. Kon taloo leneen. Bu la wanee ginnaaw, bu demee nag appel boo bëgg a recevoir, koo bëgg a waxal nga wax ak moom, mais le moment où yéen ñaan ngeen nekk, waroo am soxla ci ma Samba nii ma Demba.
Gis naa ci góor goo xam ne Ami Collé, bu xasee ba wàcc ba ñëw, téléphone jabaram moom moo koy téye ndax fiir.
Am na.
Ndeysaan.
Képp ku ko mën a woo, moom mooy décrocher téléphone am.
Mais loolu tamit, loolu est-ce que du prison?
Te pourtant loolu du yoon.
Loolu du sëy, loolu prison la.
Est-ce que moom téléphone bi dana nangu jabaram yor ko?
Pourtant loolu du yoon.
Nañ échanger téléphone.
Non, du yoon.
Xoola, moom téléphone am, moom nee na góor la, daf ci def ko teg.
Ah ok.
Téléphone jabaram.
Ok.
Bu xasee ba wàcc ba yegg si laa la wax, jabar ji day jël téléphone bi teg nii.
Ndeysaan.
Ndax bëgg lu wóor.
Xanaa jabar ji xamul ne buumu jaam bi dafa doon.
Xoola, ndax bëgg lu wóor, ndax fiiraange gu metti, bés bu Yàlla sàkk ñuy am problème, mu koy kalaame di ko kalaame toujours, ñuy am problème ba yaay ji ci boppam ni ko boo wàccatee nëbboo dara ci sa téléphone, mun naa mun ko bu wàccee rek jëlal sa téléphone rek teg ci table.
Jox ko. Jox ko. Jox ko.
Jox ko.
Bu egsee rek danaan ko am téléphone baa ngi ni.
Ndeysaan.
Yow yaa ngi wuyu toujours ay appel jàmbur, yaa ngi wuyu ay appel jàmbur te gisoo ci dara luy caaxaan. Yow fiir nga ba dem ba naan ko waaw, xam naa li tax nga may jox téléphone bi, danga naan ko heure tel sama danga naan heure tel sama jëkkër dafay nekk, te da ngay supprimer
Du ma woo, sama jëkkër dafay nekk.
Mais ba mu demee ba sëy ak yow rek.
Da ngay Da ngay supprimer tamit ay
si noppali ko.
Message ak appel.
Message. Loolu dañ ma ko joxoon pour ma def ko émission, ma def ko, ma def ci émission. Gis nga fiiraange gu ëpp dof la lay indil.
Dof la.
Baaxul.
Dof la lay indil. Dem yow sa jabar bu ñëwee Boo egsee sa jabar bu ñëwee summeeku teg ay yërem dugg ci dus bi di sangu.
Nga di ko xencu.
Nga di ko yër. Wala nga jël ay yéreem, bu fekkee tubéy la sol nga dëppar ni tubéy ji di xool, bu dee sër la nga lemmat ci sër bi di xool tache sër ba xam amul tache.
Ndax amul tache tache. Dof.
Ba dem ba ñàkk ci ay jabari jabari jabar, te yow mënoo fexe ba xam ni lii kat ci man la nekk, naa ko dindi. Bi nga demee ba Yàlla dogal nag ñu ne la yow xaw ma kan, waaye dootu ñu la say nijaay ni la dootu ñu la ñaanal jabar, say xarit ne la kii moom mooy kottu kottal bi, wala leeree ni boo ko fasee ndax sa yëfi dof yi dootoo amati soxna.
Kooku dafa dof.
Jamono di dox ba mu fase kooku, jikko ji ñëwaat ba mu fasewaat kooku, léegi toog nag mbokk yi ni ko kenn dootu la ñaanal jabar, xarit tamit noonu. Mu wëlbati ko ni nee na moom dafa bëgg a di rey sax boppam ndax moom firaangeem gi lan moo tax Yàlla teg ko ko.
Tayu ko.
Na ko jéem a dindi.
Ma ne ko Yàlla tegu la ko, yaa ko teg sa bopp. Nit da ngay am maîtrise, nit da nga koy wóolu. Mais yow bu dee nit ki boo koy doxaan sax naan ko ah kan moo la woo téléphone, yow ñàkkul ku lay woo, waatal ma, waatal, waatal ci kaamil, waatal ci kii, pour lan?
Dof.
Nit confiance bi mu la jox delloo ko ko.
Dof.
Ah, confiance bi la nit ki jox mais delloo ko ko.
Docteur suñu Waa dëgg la, mais bu fàtte ne ñëpp yemuñu tamit suñu waxtu mi ñuy dem.
Mais di fiir di fiir di fiir ay ba pare boole jigéen ñi di fiir. Jigéen ñi tamit nañu bàyyi fiir. Gis nga góor ñi, Yàlla li ma waxoon sànq, Yàlla dañu góor ñeent jigéen benn, bàyyi leen seen fiir yi.
Docteur
Gis nga góor ñi Yàlla sàkk ñu leen pour benn jigéen kese de, da leen a sàkk pour ñeenti jigéen, quatre femmes.
Bu ñeenti jigéen loolu nga leen yéene. Ah, loolu nga leen yéene.
Non, yéenew ma leen ko, mais xale jigéen ñi dañoo sakkan fi mu ne.
Xale jigéen loolu nga leen yéene ñu am ay wujju. Ah, ñoom ay wujju nga leen yéene. Dégg ngeen docteur yi leen sànni.
Non mais non xale jigéen dañoo sakkan ba pare jigéen bu amee
Grand sœur, d'accord nga si loolu?
Ñeenti jabar.
Ah.
Ah bien sûr, nañu wut
ba
Waa dégg
ñeent.
pare jigéen bu am jigéen, jigéen a koy faj.
Nañu wut ñeent.
Non, non, góor benn man.
Déglu ma wax la, jigéen
Ñeent. Quatre femmes.
Góor benn.
Ami Collé, Ami, jigéen jigéen a koy faj.
Quatre femmes day guddal fan.
Gis nga jigéen joo fi àndal ba ci kanam tuuti boo sëyeeg moom 10 ans commencé naa bàyyee ko de kii xam ni dootul am wujj.
Ras. Kon jigéen, non, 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 man li ma d'accord daal mooy non.
Bu xamee ne dootul am wujj rek bàyyee ko daal di
Non, loolu nag du ci ñëpp.
Non, man benn laa d'accord.
mais gis nga bu amee wujj du ci
Du ñëpp.
Ngeen bañ a bàyyeeku.
ñëpp, du ci ñëpp, mais gis nga bu xamee bu xasee ba am wujj.
Docteur mi leen di sànni ak Ami Collé. Yéen a ngi dégg ay ñeenti jabar. Man benn rek, mais bu leen bàyyeekoo.
Ñeent. Wut leen ñeenti jabar.
Ku ci bañ wujju daal bul bàyyeeko. Docteur, suñu waxtu mi ngi ñuy dab, mais balaa ñoo tàggatoo bëggoon naa tamit sa nga laalal ñu foo xam ne dafa am importance tuuti. Mooy des fois da ngay am aawo ci kër, aawo bi baax lool du fiir, ñaareel bi jóge fee fiir lool sonal jëkkër ji. Loolu bëggoon naa nga résumé mi ko tuuti.
Waaw, déggoo ma ni la gis nga fiiraange diggante aaw ak ñaareel, xam nga mos naa ko fee wax. Xanaa xamoo ne kii fekk si sax dama ne wujje dafa metti, kii fekk si laa la wax mooy gën a sonn.
Day gën a sonn.
Nit ñi nag dañoo dof, xamuñu.
Aaw bi day noppalu.
Merci. Parce que gis nga aawo boobu day noppalu, ñaareel ba aawo boobu ay mbokki jëkkëram xam na ko ba jënd na leen ba macha allah. Moo tax toujours ma naan la jigéen na fexe ba def nii ak ay mbokki jëkkëram.
C'est très important.
Bu xasee ba defu nii ay mbokki jëkkëram, keneen ku ñëw tamit boo ñëwee di bajjantoog di def naka sa dul noonu, xam nga lu ñu lay wax? Demal nga toog. Waaw, demal nga toog lañ lay wax.
Macha allah.
Du ñu ànd ak yow, kële la ñuy àndal. Bu ko defee yow fiiraange googu daf lay jàpp, ngay sonn di boole boole guddi. Bu sa jëkkër ñëwee ngay boole bu di boole sa di boole sa njëkke, di boole say goro, di boole say lii, fekk xoola gis nga wujje.
Boole guddi.
Toujours ma wax la ko, nit ki da ngay nite. Boo nitee muus bu soobee sunu borom di nga téye sa jëkkër, moom sa jëkkër, moom sa xolub jëkkër ak say mbokki jëkkër.
Mais en tout cas daal, mais en tout cas daal moom benn góor benn jabar.
Dëgg la de.
Ñoom nag benn góor ñeenti jabar.
Waaw, benn góor.
Benn góor benn jabar.
Man nii ñoom ne.
Ñeent nga naan benn.
Ah kon
Moo.
Suñu waxtu dem nañu dama leen di bàyyi ñu daal di tàggatoo. Macha allah, wax ji am na solo lool. Ami Collé wala docteur, te damay la mere ñeenti ñeent. Ñu tàggatoo baax na.
Ñeent.
ñeent. Man papa
Ñeent.
Benn.
fi ne papa dama ko bëgg a takkal yeneen ñett.
Lan kuy wujjeeg moom?
Yeneen papa dama ko bëgg a takkal yeneen ñett.
Sa kaay leen ñëw leen.
Bu ko defee ñuy ñeent, ñu matal li nga xamante ni si moom la.
Yii déet déet. Ñeenti docteur yii déet déet tàggatoo leen.
Mais loolu mooy loolu.
Yàlla moo do kii kuy def bay sa wujjeeg moom yow.
Ah, yaa ne ñeent.
Yow doo bàyyi sëy bi ngay wax.
Man kuy def bay wujjeeg yow
Mais yow
Ba xam
Ramatulaay.
yaa ne ñeent.
nga lii nag mooy tax nag mooy yàq kii.
Ñu bàyyi ko docteur tàggatoo wal.
Ramatulaay yëpp nañu.
Waa di am mbégte rek ak kontaan wax dëgg Yàlla, di wax ni góor jigéen ñi nañu bàyyi fiir, góor ñi tamit nañu bàyyi fiir. Gis nga ku Yàlla boole, ñi Yàlla boole sax laay wax, nañu jàppalante. Sa jëkkër li mu bëgg nga dox ci, yow it sa jabar li mu bëgg nga dox ci, te bàyyi fiiraange, bàyyi di toppe.
Ndax toppe bi amul benn sens. Di xool sa téléphone jëkkër amul benn sens.
Di yónni say xarit ñu lay contrôler sa jëkkër.
Merci.
Xarit yu saytaane di photo rek di envoyé.
ba yàq sa sëy amul benn sens. Ku ci am wujj yi na nga ni rëmm, na nga toog réglé te xam ni jigéen kese la.
Ñun ñu sëy seen
Mënulaa dàq, mënula faa jële, mënul def lenn. Jigéen ju am ñaari sexe kenn gisu ko, kenn ku ci nekk benn sexe nga am. Nañu góorgóorlu.
Waxati na de.
Na mais dëgg la, nañu góorgóorlu. Du capp fii di capp fii, benn kese la. Li nga am rek loolu la am. Kon toogal nga risqué. Boo toogee risqué rek, bu soobee suñu borom xolal di nga téyewaat sa jëkkër. Ngeen koy aye di ko ping pong foofa daal di toj.
Koy tàgg, koy nuyu, Koy nuyu, koy nuyu.
dig daje. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baaluwaat ñëpp.
Doo dem Touba màggal ba dem si ay
Yee, ay defaal sama xarit bu xaataaral bi, borom jasneer yi ci man, borom brodé yi ci man, ah borom choix yi ci man. Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ba màggal gi gën a yegg si ak jàmm. Bu ma sañoon sax mu doon suba, bu ko defee nga xam dañuy gont rek daal di dem foofa daal di toj.
Loolu dëgg la.
Foofu daal di
toj. Touba.
Grande sœur, mais grande sœur tamit si ñeent yi la bokk dem moom.
Non.
Man benn tàggatoo.
Góor day am ñeenti jabar, dara new ci. Xale góor yi labat leen ñeent. Ñeenti jabar day guddal fan. Ah.
Ku dul ay ayloo ay dalay dal.
ku du Ayloo ay dalay dal. Boo ñëwee kii defal la maafe, bu subaa kii defal la suppu kànja, gannaaw suba kii defal la domadaa, gannaawaat suba nga laal ceeb rek, sa fan daal di gudd. Ah, sama nijaay Mor Ndiaye, sama tonton, ñetti jabar la am.
Ay.
Yow sama umpaañ ñetteel bi, yow xaaral maa ngi indi ñeenteel bi mu ñëw Ah.
Déet déet déet, tëj naa ko man bàjjan, tëj naa ko. Du ñëw, du ñëw. Tëj ko rek. Umpaañ tëj ko.
Eh, ba sama nijaay ñeent, ñett la am, ñett, ñett. Sama nijaay di gërëyee.
Nee naa leen góor ñi bëgguñu bés bi na ñuy naan ji bisaab.
Mukk, dañ ko mélangé.
Léeg-léeg ñu naan buy, léeg-léeg ñu naan Daxaar celemaan ji, daxaar ju far ji ñu def ko ba mu saf, ba mu forox, nga xam boo ko naanee xool.
Dégg ko, dégg ko.
Ramatulaay bàyyi ma.
Say ngaam yi day
Ramatulaay bàyyi ma, bàyyi ma.
Léeg-léeg ñu naan ji buy, léeg-léeg ñu naan njarum sow, foofa daal toj.
May nuyu sama umpaañ Ndeye Fatou Diop, ah xarit kooku nga xam ne naa ko mooy ñaareel xaritu jëkkëram, kenn du moom ci man, sama cousine Binta Wade. Nuyu naa ñëpp, waaye nag émission bi tey dama ko may sama doom Umu Kala, ah doomu Ndeye Fatou Diop ak Abdou Khoudos Gueye, ay waajuram nag nekk fële ca Espagne, waaye moom muy doomu Cheikh Mbaye Gueye, sama sponsor leader. Nuyu naa leen Khady Ndoye borom campement Ngexox, doomu Ndeye Aïchou, sama waa kër Cabakura Gueye, Libin, tout le monde, bàyyuma kenn, samay xarit.
Suñu sponsor.
Numbe Ndiaye Ñetteel na Numbe Ndiaye ñaareel xaritu jëkkëram wala ñetteel xaritu jëkkëram.
Suñu sponsor.
Cheikh Mbaye Gueye suñu sponsor.
Waaw, Cheikh Mbaye Gueye.
Suñu sponsor.
Nuyu nañ la.
Nuyu nañ la. Allez, merci beaucoup, ba prochaine fois incha allah bu soobee Yàlla.
Borom campement nuyu nga ko.
Waa Khady Ndoye, Khady Ndoye sama rakk jooju, kooku duma ko fàtte, doomu Ndeye Aïchou. Dama koy nuyu.
Waaw, doo ko fàtte.
Ah duma ko fàtte.
Nuyu nañ la bu baax a baax. Man nag maa ngi ñaanal bu baax a baax Nabou Diop, ñu koy maye fee dimanche jëppal, muy rakko Aïda Mbaye, ah baax lool macha Allah, di rakko Asietu, maa ngi koy ñaanal ci barke Seydina Muhammad. Yàlla eggale sëyam bi di sëtu sëñ Adi Touré fee ca Fass.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
Fatima Ñaaw mooy yaayam, mu bokk fu baax macha Allah, doon ko jullite, ko am lislaam, ko am diine. Ngeen ñaanal ma ko, Nabou Diop borom jëppal. sëy bu barkeel ci barke Seydina Muhammad.
Macha Allah. Heureux ménage, Nabou.
Voilà, may profité tamit di souhaiter joyeux anniversaire sama xarit Jima Fashion, mu baax loolu, borom la 19, sama anniversaire daa ami collé lu nekk la ma defal sama kër.
Ndeysaan.
Dafa yeb ba yebbil sama yaay, barke Seydina Muhammad.
Macha Allah.
Le 19 moo ko moom, moo ko ndeyam Hélène ak Amina, xam nga jigéenu daaw dëggay, lépp luy vaccin rek rafet da koy ñëw.
Ndeysaan.
Baax na, ñàkk na kiñaan, borom bàjji tere réer, mënu ma wax si moom, barke alxuraan. Fu ñu mbëkkante man ak moom dañuy jooy, parce que dañu dem ba seen kër anniversaire daawam, papaam teg ñu ubbi kaamil alxuraan bi, duñu ñaanal man Daawda Hélène.
Ndeysaan.
Ren papaam fekk ko fi.
Ndeysaan, et may souhaiter joyeux anniversaire Pape Seck.
Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana.
Waaw, Pape Seck bu Touba Couture, ma koy souhaiter un joyeux anniversaire moom tamit vraiment, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér. Chéri ab sax nuyu naa ko bu baax a baax. Émission ba jeex na.
Tante Rama, yow kan ngay anniversaire?
Émission bi jeex na.
À la prochaine fois.
Émission bi jeex na.
À la prochaine fois.
À la prochaine.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store.